Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Aouzu billahi samiil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateur ak mbokki internet yi nga xamee ne ñooy safoo ak di topp seen télévision Rafah TV, noo ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi saahibul fadila wal wasila Cheikh Mouhamadoul Muntaxa xafisahullahu wa raa. Ni ki noonu di ci toftal mbooleem xulafaa yi nga xamee ne ñoo nekk ci réew mi, nekkal fi seeni wayjur ak seeni maam, waaye nekkal fi it diine ji, te ba lépp loo xamee ne soxla na diine ji rek ñu war caa wax, ñu di ca wax it. Ni ko noonu it di siyaare mboolem jullit ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel fu ñu mën di nekk rek ci biir réew mi ak bitim réew. Ni ngeen ko xamee rek, Rafah TV saa su nekk rek mi ngi dab seen bànneex di xool lu nga xamee ne lu leen di yitteel la, lu leen di jariñ la, mu cay dox. Ni ngeen ko gisee nag ci yi jiitu, vidéo yi jiitu, reportage yi nga xamee ne Rafah TV def na ko, am na ko ak kuréel gii di Al Ihsan li nusrati ahlil Quran ci njiital Sëriñ Mansour Ndiaye, tàmbalee ko fa Ndar ca daara ya fa nekk, ci ndimbal ya nga xamee ne ma ngi koy def, ndimbal yu wuute yu fasanti ko, moo xam tabax ay wanag la wala ay miir yoo xamee ne yu daanu la, wala yoo xamee ne ab làkk boo xamee ne amul daara joo xam ne làkk ba amutub làkk ñu defar ko, wala ay ndimbal moo xam dund lu mel ni bi corona bi dikkee wala bi sedd bi dikkee ci yére yi ak mbalaan yi ak basang yi yëpp Al Ihsan di ko def. Ñu toxoon doon leen ko won na fële ca Ndar, waaye ni ko noonu Daarul Muxti, gis ngeen daara yi Sëriñ Maam Balla Gaye ji jaar nañ fa, gis ngeen la nga xamee ne Al Ihsan def na ko fa. Ñëw ba fii ci Touba, daara yi Sëriñ Xaam Dia Rachid, ni ko noonu am nu nësër dem ci yeneen daara, waaye liggéey boo xamee ne dafa bëri, dañ koy cof lenn rek won nit ñi nga xamee ne ñooy jël seen alal di ko ci def, ñu xam ne ñoom kat fi ñu koy def yelloo na ko, te ñu ngi koy def fi ñu ko war a def, fi muy jaar fu wóor la, fii lañ leen koy defal ngir bu ëllëgee ñu sawar ci. Teewul nag ñu ngi waat ci yeneen i projet yoo xamee ne ñu ngi koy naal, ndax liggéey bi du taxaw, amul tànk ginnaaw, amul tànk yuy taxaw it, day jëm kanam rek incha allahu taala. Di liggéeyal Yàlla boo xamee ne du dàkk, di crédit boo xam ne it du jeex ba faaw. Nit ki nga xamee ne def na ci alalam, saa su fi jógee day dem di wéy, muy continuer, muy am crédit ba léegi, ndax da koy fekk ci bàmmeelam. Looloo tax nag ñu toog tey ak ki nga xam ne mooy jëwriñ ji di Sëriñ Mansour Ndiaye Ndar, ñu fas yéene def aw waxtaan wu gàtt nag ci liggéeyu Al Ihsan ak kuréeluk Al Ihsan. Ngir njëkkanteeg waxtu rek, dañ koy jox mu daal di nuyu ñi nga xamee ne ñoo ngi koy seetaan. Sëriñ Mansour, ñoo ngi lay nuyu, bu ko defee ñu profité waale ci nga mën a présenté wu, ñu doog di dugg ak yéen ci waxtaan incha allah.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Seex, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu mbokk yi nga àndal ci wàllu caméra bi ak wàllu technique bi, ak di nuyu waa Rafah TV yëpp, mën nañ ne daal ci gàttal, ak di nuyu mbooleem mbokk yi nga xamee ne ñi ngi safoo Rafah TV di ko topp fu ñu mën di nekk ci àdduna bi. Waaye di nuyu mbooleem ñi nga xamee ne ñi ngi safoo Al Ihsan comme ni nga ko waxee, tàmbalee ko ci ñi nga xamee ne ñooy membre yi, mën nañ ne wala ñoo nekk ci bureau bi di ko doxal, di ci teg képp koo xam ne rek yaa ngi koy safoo, di ci participer, di ci wax sa xalaat ak di ci soññee ba tax groupe bi di gën a jëm kanam. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala guddal fanu sëñ Muntaqa, di ñaan mu yokk ko ak wér comme ni nga ko waxee, di ziyaar mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi. Ci gàttal, comme li nga laaj, kan mooy Mansour? Mansour, buñ ko doon xamle, xëy na ci gàttal dañ naan benn commerçant la rek boo xam ne mi ngi féete Ndar, di fa liggéey, di yëngu ci wàllu quincaillerie. Dem fa depuis 2011, mën nañ ne ñu ngi fay doogaam, xam naa ay 10 at ci lay toll. Di koo xam ne it xëy na Ndar lay liggéey, waaye Tuuba la dëkk. Fi la yaroo, fi la jàngale ëpp ci njàngam, ba tax mën nañ ne daal Tuuba lañ defee lépp, mën nañ ne ci gàttal, ndax buñ ko doon xëy na sara dina jël temps boo xam ne day gudd, waaye daal ci gàttal Tuuba lañ dale, daal di Sëñ Habib Mbacke ci loxoom lañ dale.
Def fa diir bu gàtt, dem nañ Dakar ci daara Yalwaan, suñu mbokk Alaaji Njaay, def fa benn diir bu gàtt, jógewaat fa ñëwaat Touba, dugg internat. Yàlla dogal ci daara yi sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi, fa lañ eggale suñu njàng, fa lañ mokkale, mën nañ ne comme niñ koy waxee, bind fa ñaari kaamil. Bu 2014 wala 2004, 2004 Yàlla dogal ñu génn continuer suñu njàng. Jaar nañ daal sëñ Afee ci wàllu njàngum xam-xam, Afe sëñ Afee Buso, jóge fa dem Murtani, def fa 2 at ak genn wàll, ñëwaat continuer suñu njàng. Jaar nañu Al Azhar, jaar nañ ba barabu jàngkaay yu bari daal buñ ko doon lim ci wàllu xam-xam, daara Xaadim Njaay Rachid, daara yu bari jaar nañ fa ngir gëstu xam-xam. Ba Yàlla dogalee nag ñu dem ba jàpp ne lii moom war nañu doy ci wàllum suñu diine, ñu mën a dund suñu diine, ci lañ dugg ci wàllu liggéey bi. Suñu borom dogal nag natoo ñu ñu féete Ndar, nekk fa di yëngu. Ci gàttal daal, ba léegi nii ña nga fa nekk ci dafa yëngu, waaye teewul nag ñu boole ko ak comme lii nga wax, di kuréel gi di Al Ihsan, yor ko di jàppale daara yi ci gàttal.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Mouhamadul Mansour. Mel na ni loolu parcours bi am solo la ci wàllum njàng, fi doomi soxna, doomi nitu gi jullit di jaar yëpp jaar nga fa. Daanaka ab commerçant nga, waaye ab sëñ daara, borom xam-xam bu tonga bu ko bu rax. Bu ko defee, sëñ Mansour, ci li nga xam ne mooy tax a jóg muy waxtaane Al Ihsan li nusrati ahlil Quran wala jamhiyatul Ihsan li nusrati ahlil Quran. Al Ihsan fan la bàyyikoo, maanaam kañ la sosu, ak ndax moom association la wala jamhiya la, ma jamhiya la wala fondation la, maanaam association la wala fondation la, ak kañ la sosu, ak xalaatu sosu gi fan la bàyyikoo?
Sosu mën nañ ne jamono yi 2017, 2017 lañ ko sos, waaye boobu biñ koy sos tuddutoon Al Ihsan li nusrati ahlil Quran, mi ngi tuddoon Al Ihsan li nusrati Daaril Furqaan. Daaril Furqaan mooy daaray Sëriñ Xaadim Njaay Rachid. Ci daara jooju ci la sosu gi sababoo, ndax Yàlla dafa dogal ay jamono yooyu sëñ daara bi muy sëñ Xaadim Njaay Rachid defoon soog boo xam ne moom ak soxnaam ak i doomam ñoo ca nekkoon ci oto ba. Yàlla dogal mu ñàkk ci benn soxnaam ak ñaari doomam su ma juumul. Ci moment boobu nag mu metti lool ci daara ji. Ñuy seetaan benn ci Facebook bi benn reportage wala benn vidéo boo xam ne soxnaam moo ko doon def, doon expliquer jafe-jafe daara ji. Aussi ñu ciy wax it soxna si nan la taxawoo woon daara ji, nga xam ne presque lu ci ëpp bu doon daal daara ji ñeenti keno ñoo ko téye, mën nañ ne ñaari soxna si la woon. Ci problème yu bari yu daara ji daan am, moo ko daan lijjanti ci suuf te sëñ Xaadim du ko yëg. Bi loolu amee nag ñu xam ne kon te borom daara ji it mi ngi Espagne di faju, nekk ci jamono yu metti, kon daara ji dana dund lu metti. Mooy ki doon ñaari tànk yi téye woon daara ji, mën nañ ne daanu na, borom daara ji it nekkatu fi, mi ngi ci boppam, mën nañ ne. Kon daara ji ñu xam ne mi ngi ci diggante boo xam diggante bu difficile lay doon. Ñu xalaat sos loo xam ne day wuutu soxna soos ci daara ji, ba pare day continuer teg ci. Ci laa ci waxtaan ak sama yenn xarit, ku mel ne sëñ Abo Ndiaye Ndar, ku mel ne Seydina Ousmane Dakar, ku mel ne Malick Haydara Sadio. Sama juróomi xarit laa ci waxtaanal ne nañ sos groupe boo xam ne dañuy def weer wu dee kenn ku ne am loo joxe, ñu yóbbu ko ci daara ji. Ci lañ waxtaan tasaare ko, Yàlla dogal ñu am groupe bu xaw a takku ci ay membres yoo xam ne ñu def ko groupe WhatsApp. Chaque weer ñu ne kenn ku ne da ngay joxe 1000 francs. Mois boobu am nañ presque, mën nañ ne année boobu am nañ 1 million et quelque yoo xam ne def nañ ko ci daara ji. Chaque weer kenn ku ne da ngay joxe 1000 francs, mais par 3 mois lañ koy joxe, ndax chaque weer, ndax man ndekam damay liggéey, mënuma chaque weer may laaj ak di noter, di bind, di lijjanti kan moo joxe, ku joxewul. Mais dama ko yóbbu par 3 mois, nga xam ne 3 mois nit ki 3000 lay joxe wala lu ko ëpp. Am ñoo xam ñi ngi joxe 20 000, am ñoo jox ñu 10 000, kenn ku ne fa sa doole toll ngay kii. Waaye daal boo ci bokkee, sas bi moom mooy chaque weer 1000 francs, par 3 mois lañ koy joxe. Yàlla dogal bi ñu defee loolu ba pare, première collecte bi ñu am, ñu ne léegi kon dañu xool fan la ñuy féete daara ji. Ma laaj soxna Ndey Diouf boobu mi ngi woon ci daara ji, moom ci groupe bi la bokkoon, ndax dañu jëloon kenn ku bokk ci daara ji ba pare nekk jigéen teg ci, ndax dañoo bëggoon groupe bi am jigéen, muy ñu juróom ñi ko seq, mu am jigéen ba noppi am ku féet ci daara ji. Dañuy wax problème mu daara ji, duñ jokkoo ak moom, mu wax ñu daara ji lan lay soxla par weer ci ceeb, ci diw, ci mburu, ci nangam. Ñu xool ne ñun lii ñu am war nañoo mën a gàddul daara ji mburu chaque mois, ndax daara ji mi ngi doon dundee mburu chaque mois, ñu ngi doon fay mburu 150 000. Mu metti woon lool ci ñoom, ndax mënuñ koo léegi dañu am ay bor borom fuur ci loolu. Ci lañ gàddoo loolu, sos kuréel gi. Kuréel gi sosu di Al Ihsan, mën nañ ci daara jooju la sosoo. Waaye nag mi ngi yaatoo ci 2020 bi ñu génn, ci Covid bi bi mu ñëwee, ci lañ mujj ne ah, ndegam kuréel kat ci benn daara la yemoon te war na mën a gën a yaatu, nañ ci boole daara yëpp. Mais groupe bee dañ koy bàyyi mu continuer, muy groupe WhatsApp bi. Ñi nga xamee ne ñoo doon dimbale daara Sëñ Xaadim dañuy continuer di dimbale daara ji, waaye ñu am benn groupe boo xam ne du doon groupe bu boole ay nit, doon ay membre, doon dara, mais dañuy def saa yu su benn daara amee soxla, bu ñu ko waxee Ñu taxawu ko ca lancer benn appel wala def collecte, nit ñi joxe, ñu faj soxla soosu. Loolu mi ngi commencé 2020 ci Covid bi, bi nga xamee ne def nañ confinement, ne léegi amatul génn lu commencé 20 heures. Ma xam ne xale yi duñu yelwaaneeti, kon daara yu bari dañu am problème mu ñi daan yelwaane dañu am problème mu reer. Ci laa lancé benn collecte, soxla woon 5 tonnes ceeb. Yàlla dogal ñu am lu ëpp lu kawe suñ njort ci loolu, ci diggante bu gàtt, ci diggante WhatsApp, Facebook, ci réseaux sociaux rek ci lañ ko sens. Woowuñ kenn téléphone, demuñ seeti kenn nit naan ko jox ñu. Nit ñi di envoyé, di envoyé, ba Yàlla dogal loolu sotti. Loolu nag ci lañ lancé groupe boobu, def ko Al Ihsan li Nusrati Ahlil Quran. Foofu daal la jógee. Ki ko sosit mooy man mi maa ko sosoon ci comme ni ma la ko waxee, noonu la sosoo woon. Yàlla dogal am na ñu ma ciy jàppale, mooy ñooñu ma la limal ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ñëw ci, ak ñu bari sax ñoo xam ne am nañu yéene dugg ci, waaye bëgguñ mu déborder trop, ndax dañu bëgg mu simple, nekk loo xam ne day neex a contrôler, ndax nit ñi buñ baree trop, xëy na kii day joxe xalaat, ki joxe xalaat, day yeexal liggéey bi, tey day indi ay yeneen jafe-jafe. Kon daal ci gàttal noonu la sosoo. Looloo ko sos, ñun ñii ñoo ko sos ak ñi ñu ci doon jàppale. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mansour. Kon bu fekkee ni ma la dégg daal, day mel ne Al Ihsan ci ay participation lay bàyyi ko, mais amul kenn koo xam ne moo leen di financé wala yu mel noonu.
Non, Al Ihsan amul kenn koo xam ne daf ñuy financé wala dinaan chaque weer dinaa leen jox nangam. Nanguwuñ sax nit ku sasu. Léeg-léeg nit danaan sas leen ma, chaque weer dinaa joxe 1000 francs, mais duñ forcer nit. Ñun bëgguñ forcer nit koo xam ne chaque weer dañ lay sas ba boo ko amul sax mu nekk problème ci yow. Dañu bëgg daal boo amee, fii ma toog nii rek sànq am na ko ma envoyé 20 000, ne ma maa ko def ci Al Ihsan. Nit dee toog ba ci àgg rek xelam dem ci Al Ihsan mu envoyé. Xeetu sarax la boo xam ne sadaxa jaaree la. Comme mi ngi mel ne nga xëyoon toog fii bëgg a sarxe, mënoo wàcc te dongo yi duñ yéeg ci kaw, te yow bëgg ngaa saraxe. Boo neexee fii ngay toog jël sa téléphone Wave 1000 francs wala cent wala même 100 francs sax, bu ñëwee ñun dañ ko noté, def bind ko fi ñu ko war a bind, dugal ko fañ ko war a dugal. Amul daal kenn koo xam ne moo ñuy financé wala moo ñu gàddul dara. Yàlla dogal na sax ñun duñ seeti nit. Loolu mooy ne soxlawuñ koo xam ne dañ koy tënk, ndax bëgguñ, ndax mën nañ la seet suñ seex ne la ah dañoo am sa benn collecte bu ñuy def, soxla woon 2 millions wala 3 millions. Xëy na jamono jàpp na la wala bëggoo ko woon, mais rus nga ma wala rus nga ki la woo téléphone ba tax nga def loo xam ne bëggoo ko woon def. Moo tax ñun dañuy lancé, dañuy def statut rek daal di partagé, mu dem ci yow. Bu ñëwee sa téléphone nag yaay xool, bu la neexee nga zappé, bu la neexee boo nga participer, yaay xool lu la neex nga def. Waaye daal duñ la ci woo téléphone, duñ la ci bind message di la woon ne la personne Cheikh Sylla soxla nañ nga jàppale ñu wala nangam. Noonu daal la ñuy doxee.
Macha Allah, jërëjëf. Bu ko defee, ndax Al Ihsan moom daa am benn budget boo xam ne annuel la, maanaam daa année bi daal lii laa tey ngir fas yéene ci liggéey bi année bi jeex, wala day def saa su amee cas urgent rek?
Non, Al Ihsan amul budget, ndax xëy na bu année bi jeexee dana évaluer année bi ñaata laa ci def. Xëy na day à peu près sax, mais ndax du lépp la ñu xam, ndax du lépp la ñuy bind, ndax léeg-léeg fi muy fekk comme ni xam dañoo leen liggéey, comme ni ma ko waxee, yoruñ bureau boo xam ne wala koo xam ne loolu rek mooy liggéeyam, nga xam ne day xam liy génn, xam liy dugg, xam noonu day jafe léeg-léeg nga tënk loolu ci ñun ñi nga xam ne ñoo leen liggéey, ndax daf ñuy fekk léeg-léeg ñu tëdd di nelaw sax ñu envoyé ñu 500 francs, mën nga xëy fàtte ko, wala benn sëñ daara am benn problème, wala ñu nekk ci benn chantier di ko defar, ñu xëy ñëwee la kat ah soxla nañ fi ni faire 1000 francs, yaay envoyé sa xaalis, jékki-jékki envoyé 1000 francs. Léeg-léeg doo ko mën a bind, day difficile, mais toujours danañ def luñ man pour lépp lu dugg ñu bind ko, lépp lu génn ñu dugg ko, mais du léppay dugg. Moo tax amuñ budget, ndax mënuñu am budget mooy amuñ kenn ko ñuy financé ba ñu am budget. Bu fekkoon dañu am ñu ñuy financé, ñu basé wu ci ñoom ne kii kat weer dana joxe 1 million, kii weer dana joxe 100 000, buñ ko dajalee lii lay doon, xëy na mën nañ ne lii mooy suñu budget. Ñaareel ba it mooy demande yi ñëw, ñun mënuñ ko tënk. Ñun ren tey 2022 ci misaal, xamaguñ ñaata demande mooy ñëw, xamaguñ ñiy participer ñaata lañ ñuy jox. Kon loolu mënuñ ñoo am budget. Ñu ngi basé wu daal ci demande yi nga xamee ne nit ñi ñu ngi koy, suñu daara yi ñu ngi koy def. Bu ñu defee seen demande, ñu xool ne demande bi farata la, ñu évaluer ko, xool ne ñaataa koy def, ñu lancé collecte boobu. Après ñu jàll ci beneen ba année bi jeex, ci lañ xam ñaata collecte lañ def, ñaata daara lañ dimbale, benn bu ne ñaata lañ fa def, lii mooy résultat bi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mouhamadou Mansour. Mel na ni leer na naññ ci ne Al Ihsan duxut ci ngir woo propagande kenn, waaye day woote ngir Yàlla ku mën wuy si. Léegi lan moo tax Al Ihsan jagoo rek daara yi? Jàkka yaa ngi fi, jirim yaa ngi fi, hôpital yaa ngi fi, lan moo tax mu jagoo rek daara yi bàyyi ñeneen ñi ci des?
Waaw, loolu de li ko xëy na li ko sabab benn bokk na ci mooy ci daara la sosoo, ci problème mu daara la sosoo. Ñaari bayit mooy ki ko sosit xëy na dafa amoon yéene liggéeyal daara avant muy nekk ab commerçant. Muy man mi wax dëgg Yàlla, comme ni ma la ko waxee woon, xëy na ab sëñ daara laa waroon a doon, ndax formation sëñ daara lañ ma defaloon ci côté sama njàng ci te it ba mu juddoo ba léegi ci daara laa nekk. Man bi ma feree dañ ma joxe ci daara, ba liggéey bi moo ma tàqaleeg daara. Mën naa ne dama fer rek ñu joxe ma ci daara bogo, muy bogob sëñ Fallu bi, daara sëñ Daali moom sëñ Mabanji, fa laa nekk ba mata dal ñu indi ma Touba.
Bi ma indee Touba it awma temps wu toog, ndax man samay waajur musuñ ma bàyyi ma am temps. Dama fer ñu yóbbu ma, ñu joxe ma ca daara ja. Bi ma matee dal ñu indi ma, diggante may nekk ci kër gi sax ak di dem daara sax, dugal nañ ma école mbedd pour ma nekk fa di fa jàngantu ba may dem daara. Ba ma demee daara it fa, saa yu mu ñëwee ci kër gi ñu delloo ma. Doo presque bër daal moo ma daan tax a nekk ci daara ji. Comme nag nekkam ci daara laa yaroo, wax dëgg Yàlla jaadu na ma taxaw daara. Xëy na li tax ñu tënk ko ci daara mooy pour gën a am organisation, ndax it boo ko yaatalee genn yaatal gi day yaatu ba ëpp. Ñaari bayit mooy dañu gis ne jàkka yi am na ñoo xam ne ñi ngi tabax ay jàkk, ñi ngi jël seen alal di ko def, yamale ko ci jàkka, duñ mën nañ daanaka duñ ko def ci daara, ci jàkka rek la ñuy defar. Am ñoo xam ne ñi ngi jël seen alal di ko def ci ñi feebar, ay fondation yoo xam ne ñi feebar rek la ñuy dimbale, ak fondation yoo xam ne ñii rek la ñuy dimbale. Kenn ku ne am nga foo féete. Ñu jël ñu def suñu jëf bopp yoo xam ne dañ ne ci alxuraan rek lañ ko jagleel. École non, gisaguñ ko, gisaguñ fondation boo xam ne gis nañ nag fond comme lu mel ne association boo xam ne comme bu sëñ Mokhtar Sarr bi, association yoo xam ne dañ naan association ay yu défendre daara, comme bu daara amee problème, ay buñ téye ab sëñ daara ak yooyu. Mais buy jël seen alal, association boo xam ne dañu jël seen alal spécial dajale di ko def ci daara, gisaguñ ko. Xëy na loolu moo tax it ñu yemale ko ci daara. Ñaari bayit mooy ay jàkka yeeg yu mel noonu baax na ñu taxaw ko, waaye li ñu waxoon ne almadaris xablal masajid, daara moo war a jiitu jàkk. Képp koo xam ne da ngay tabax jàkk, li nga waroon njëkk a def mooy xool daara ji ci koñ bi, bu matee taxaw nga taxaw ko ba daara ji liggéey ay former ay jullikat, ba nga xamee ne jàkka ji buñ ko ubbee dana fees. Waaye bu ñëpp ne jàkka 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 bàyyi daara, yaakaar naa dana bëri jàkka yuñ tabax yoo xam ne bis buñ noddee benn sàppe sax duñ ko am, ndax waa koñ bi formé wuñ leen, ñi war a julli si formé wuñ leen ci daara ji, ba nga xamee ne jàkka ji dina leen amal njariñ dëgg-dëgg. Loolu daal moo tax ñu concentré wu yemale ko ci daara. Te it problème daara rek daf ñu doy sëkk, waaw, ndax daara problème dafa bari bari goo xam ne tolluguñ daal foo xam ne dañ ciy boole ñeneen. Loolu moo tax ñu tënk kuñ ko ci daara.
Jërëjëf sëñ Mansour. Mel ni ma dégg ngay waxee, day mel ni Al Ihsan amagul ay kayit, ndax mi ngi xalaat a dox wut ay kayit yoo xam ne yu légal lay doon ak di sént ay subvention ci état.
Waaw, Al Ihsan amagul ay kayit. Loolu it yàgg nañ ma ci soññi ci ñi ma ci àndal, waaye man maa ko bëggagutoon, ndax it léeg-léeg am na fooy toll, am na yoo xam ne daf lay tënk. Dina la tënk mooy bu ñu ko defoon association tey, fondation am dafa xaw a métti sax, dafa xaw a kawe mën nañ ne, waaye bu ñu ko defoon association, il faut nga am ay membre, am bureau, am ay président, secrétaire. Yooyu boo xasee ba am daf lay tënk. Ndax man tey jii mën na maa toog fii léegi nii, benn sëñ daara woo ma, wax ma benn problème boo xam ne 200 000 la koy réglé, ma gis ne kees gi 200 000 la ngi fi, ma jël 200 000 jox ko saa ma tàggu kenn. Ndax noonu lañ doon doxee ba léegi ba fii ñu toll. Te it ay millions, presque lu ëpp 20 millions wala lu ko jege defaguñ nañ ko ci daara ji, te kenn contrôlé wuñu, kenn nekk fi naan est-ce que duñ def fii, duñ def feet, ndax loolu day xaw a compliqué. Mais nag ñi ngi ciy xalaat, ndax it bu fekkee ne bëgg nañ mu jëm kanam, nekk luy continuer, ndax système bi muy doxee nii xëy na Yàlla na yéex, mais su ma fa jóge woon mën nañ mën na taxaw, ndax ñuy jox ñi ci ëpp mën lañ xam. Mais nag bëgg nañ, xalaat nañ def ko association boo xam ne du doon association boo xam ne day am ay membres yoo xam ne dañ naan Cheikh Sylla membre la, kii membre, kii membre. Xëy na mën nañu am bureau, am ñu ko seq ñuy doxal liggéey bi, waaye ni ñu bëgg di doxe, continuer di ko doxe, mooy duñu am lu ñu sas nit. Mën nga nekk membre gaa, mën nañu am ay carte membre, nga jënd membre boo wax ne ci association bi nga bokk, mais teewul duñ la sas dara. Dañuy bàyyi saa yuñ amee collecte rek, bu la neexee yow nga participer, bu la neexee it nga partager. Boo nekkee membre it da nga mën a nekk suñu représentant, te bu la neexee mën nga def sa collecte yow it. Bu ñu amee collecte yow it nga nekk comme représentant, ku la jox nga def ci kees gi wala yu mel noonu. Mais bu ñu ko def association boo xam ne day yaatu, kenn ku ne di ci am xalaat, ñuy am ay réunion di daje ci kii, ndax Al Ihsan ñi ko jiite fi mu ne nii ñëpp dañuy liggéey, kenn am nekkuñ ay sëñ daara, nekkuñ ñu ñoo xam ne amuñ benn liggéey, ñëpp dañoo seen liggéey bopp ba mu doy leen. Léegi nag ñooñu boo leen bëggee bàyyiloo seen liggéey, ñëw di leen liggéeyloo waat leneen, day xaw a métti. Te wax dëgg Yàlla nii muy doxee nii, gis nañ ne ñu bari biñ leen laajee seen xalaat ci association yooyu, dañ ne nii muy doxee neex na leen. Waaw, ndax nii muy doxee dafa yàllaa trop. Nit ki bu amee 100 francs sax daf koy envoyé, amul dara luñ koy tënk wala loo xam ne duñ ko koy forcer wala yu mel.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mansour, mu mel ni leer na. Waaye léegi ci ñi nga xam ne ñi ngi dugal seen alal di yëkkat seen alal di ko jox, te léeg-léeg olof yi dañuy wax naan alal daa sax ci xol, donte loolu moom waxi wolof la. Ndax wàllum transparence yéen a ngi koy bàyyi xel ba nit ñi li ñu leen jox ñu xam ne fii lañ koy dugal, ñoom it ñu xam ne ñu ngi leen ko defal fi ñu bëgg?
Waaw, loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, ak donte gënalul ñu bari, ndax it léeg-léeg Yàlla day def ñu def collecte. Man su may def collecte, lépp lu dugg danaa ko bind sama téléphone, message dañuy tegaloo 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 500, 500, 500. Collecte bi mu mujj def rek moo koy wane, mooy bi ñuy wut yére sedd pour daara Sëñ Mor Diop. Benn àjjuma lañ xëy ba ngoon ñu toog ne ndax man du ma liggéey dimanche, te samedi it xëy na liggéey bi du demee noonu, ndax daanaka Ndar gi ñu féete dañoo xaw a fonk samedi.
Ma ne léegi damay def collecte vendredi, samedi, dimanche, 300 000 laa soxla pour war a jënd ñetti balu fëgg jaay yóbbu ko ci daara ji. Bi ma toogee ba 10 heures, ma lancé collecte bi. Dama ko statut rek, partagé ko ci sama ami yi. Avant may tëdd, 300 000 laa soxla, avant may tëdd am na 1 million. Ci laa ko yóbbu ne kon nañ ko yóbbu ba 1 million 500. Samedi ci ngoon mu mat 1 million 500. Ñu dem ci ngoon gi, ñu dem jënd li ñu war a jënd yëpp ba yokk sax demande bi, ndax trois bal fëgg jaay la ñu waroon jënd, mujj nañ jënd 10 bal, jënd 10 basang yu mag, jënd ay mbalaan, jënd sax ba jëndaal sax ay jàllaabi yoo xam ne sëñ daara yi ñoo koy sol pour bu ñuy jàngale njël ak yooyu, ba ci ak kawas yi nga xam ne kawas sedd la, yooyu yëpp dañ ko mujj jënd ak lu koy fóot, ay kotol ak yooyu yëpp, ba xaalis bi des 200 000, ñu teg ko ci loxo sëñ bi ne ko pour mu jël ñoo xam ne ay jigéen ñoo xam ne mën nañoo fóot yére yi, bu ko defee ñu fay leen ci. Léegi loolu lépp dañ ko bind, ndax bi ñu paree ñi ngi am 345 participation. Ñëpp dañuy bind seen tur, dañuy bind seen numéro. Xëy na ay benn benn lañ dut xam seen tur, ndax bu fekkee ne dañu envoyé Orange Money te ñun xamuñu woon leen, ndax képp ku envoyé bu fekkee Orange Money la, ñun danañ bës numéro bi pour xam kii kan la, ndax Orange Money li ci ëpp du bind numéro, mais bu dee Wave day bind tur. Léegi danañ bind turam, danañ bind numéro téléphone am, danañ bind ñaata la joxe, danañ bind fan la jaar, Wave la wala Orange Money la wala espèce, xaalis espèce la joxe wala lu mu joxe. Bu paree ñu total loolu, danañ xam ñaata participant lañ am. Te it pour mu am transparent moo tax sax ñu def lii, ndax it liggéey bi ñu bari, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg da ngay istat daan ne gis nañ ab participation yaa ngi nii, nit gis turam daan ne su ma sañoon sama tur du feeñ, wala jëru ko, wóolu nañ la, defal lu la neex. Xëy na ñooñu seen confiance, mais xaalis moo demee noonu. Il faut nit ñi léeg-léeg ak it soññee ak ñi ko xamagul, il faut léeg-léeg nga def loo xam ne day wane ne ah, ndax nit léeg-léeg ñu ngi koy mi ngi gis affiche yi, di gis affiche yi, mais du xam Al Ihsan dëgg-dëgg lan lay liggéey. Mais bu gisee lii tey, buñ ko médiatisé ba nga xamee ne génn fépp, benn ñi doon joxe danañ gën a bég ci li ñu doon joxe, danañ gën a mën a joxe. Ñu joxe gutoon nit danañ seen xel dana gën a dal ci ne ah, nekk kat diw kat li ma doon laaj fan yii yëpp may bañ a joxe, lii lay jëriñ. Ndax fan yii benn waay bi ma partagé vidéo bi jotoon a génn, mooy reportage bi, benn waay daf ma vocal ne ma ndeke kat suñ 1000 francs yi mën na lii, ndeke suñ 1000 francs yi mën na lii. Moom jàppoon na ne xëy na sax defaguñ ci lu toll noonu, mais nit ñi dañ cee am fierté goo xam ne ñu doon joxe. Da ngay gis ne yow kat xëy na li nga amoon, li nga jot participer lépp matul 20 000 francs, mais day mel ne yaa def lépp. Tey bu ñu nee 20 millions, day mel ne 20 000 yëpp yaa ko def. Mooy lan? 1000 francs kii la, 1000 francs kii la, 1000 francs kii la. Loolu moo tax léegi il faut médiatiser bi baax ci nit ñi di gis li nga xamee ñu ngi ko doon joxe. Mais dana tax it ñenn ñi nga xamee ne xëy na mën nañoo sikk sàkk xaalis bi fi mu dugg, est-ce que leer na ak leerut, ñu am ci confiance.
Macha Allah, macha Allah, loolu leer na lool, Sëriñ Mahamadul Mansour. Bu ko defee ni nga ko waxee, wax nga association bi wala mbooloo mi bokk ak ni nga xamee ne noonu lay doxee ak li tax mu jagoo daara ak yëpp. Waaye nag ay objectif am dëgg-dëgg nag lan la? Ndax daara ji la day jug rek ngir problème bu daara am mu jug dox ca, wala am na yeneen objectif yu dul yooyu?
Waa, mën nañ ne am nañu yeneen objectif, waaye xëy na dañ koy tënk. Xëy na objectif yi bokk na ci li ma wax, mooy mbir mi continuer suñ ginnaaw, même bu ñu fi jógee it mu continuer. Loolu suñu objectif la. Bokk na ci objectif yi mooy tey bu ñu demoon ba problème mu daara wàññi ko, mën nañ ne du jeex moom, ndax daara moom depuis bu mu sosoo ci kër Yonent bi ba léegi ci nii la mas a mel. Waaw, nii la mas a mel ay problème, mais problème yi mën na wàññi ko wàññi ko goo xam ne dina tax suñ xel gën a dal ba nga xamee ne danañ mën a jàll ci leneen. Am nañu ay objectifs yu bëree bëri, wax dëgg Yàlla, comme niñ koy waxee, ndax it nit it bépp liggéey booy nekk da ngay ñaan Yàlla mu àgg fu kawe njort. Bokk na ci fu kawe njort du ñu àgg ci dem ba liggéey bi am benn école boo xam ne école formation la, mën nañoo dem ba am ko, ndax it sëñ daara dañ ko soxla, ndax Sénégal moom bëri na trop ay sëñ daara, parce que daara bu ne yaa ngi formé 10 sëñ daara, te daara jooju bu fa continuer des di sëñ daara yi génn, ñoom it sosaat seen daara, daara yi day gën a bari. Léegi sëñ daara yi nag, pour ñu am formation, war nañoo am benn école formation boo xam ne tey mën a nekk gratuite, nga xam ne dañu wut ñoo xam ne ñoo leen formé, xëy na mën nañ leen fay ci keesu Al Ihsan. Loolu lépp mi ngi aju ci nag ñu dem ba Al Ihsan am ay fonds yoo xam ne fonds yu kawe lay doon yu man loolu. Tey nit ñi sax ñu koy demande naan est-ce que du tax du ngeen tabax daara loolu mel, mais tabax daara moom man maa ko xalaatagul. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi xalaat ci groupe bi, mais man xalaataguma ko, ndax dama xalaat ne daara bis bu ñu ko amoon, participation yi ñëw, problème yi ñu war a faj ci yeneen daara yi, xëy na mën na suñ daara rek mën na ko doy. Te loolu day tax day gën a tënk liggéey bi, ndax daara moom toujours day ànd ak problème. Même bu ñu demoon ba am suñ daara bopp, nit ñi ay nit ne ñun ñoo ko gàddu, chaque weer dañ joxe 1000 francs yi, da ngay dem ba ci yàgg nga gis ñuy wàññeeku ndànk-ndànk ba la daara ji doon dundee sax du ko mën a dundeeti. Pour continuer nag di dimbale daara yi moom, mën nañoo continuer noonu bañ a am suñu daara bopp, mais teewul nag am nañ ay gisin yu sori yoo xam ne war nañ ko am ci sëñ daara yi. Mën nañoo dem sax ba am benn fond boo xam ne lu mel ne crédit mutuel lay doon, boo xam ne pour sëñ daara yi la, am benn kees goo xam ne day am loo xam ne sëñ daara bu xëy tey ordonnance dikkal la woo xam ne bett na la te fa yoogoo wala yu mel noonu, ñu mën la lebal 100 000, Fii ak 2 mois, 3 mois nga koy fay ndànk-ndànk wala yu mel noonu, te doo ci am benn intérêt, duñ la ko ci teg. Yooyu yëpp mën naa dem ba day nekk ndimbalu ci ndimbalu sëñ daara yi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mansour. Bu ko defee Al Ihsan mel na daaraa ko tax a jóg, te daara yi bëri nañ lool, takku nañ lool, mënoo xëy xëy rek dimbalandoo daara yëpp. Tey ni nga ko waxee, day mel ne ay demande la yu ngeen di jot. Demande yooyu, fan la nit ki di jaar ba déposé ko, ak yéen ci yan critère ngeen di teg ba ne kii kat demande bi yeeyoo nañu dimbale ko, tax ngeen jóg di ko dimbale?
Waaw, demande yooyu nag tënk nañ ko ci ñu bari ñi ngi def, ñi ngi jaare seen demande ci WhatsApp bi la ñuy jaare seen demande. Léeg-léeg nit ñëw ne la sama xarit sëñ daara sàngam dafa soxla ko ko dimbale sàngam, mais bi ñu mujjee waxtaan dañ ko mujj tënk ci ne léegi am na koo xam ne moom moo yor demande yi, muy soxna Xadija, moom ci groupe bi la bokk, mi ngi Dakar. Képp koo xam ne war nga def demande, moom ngay woo. Man boo ma woowee dama lay jox numéro am. Su fekkee woo ma nag, da nga ma envoyé message WhatsApp rek wala audio, boobaa du ma ko tontu, ndax dama jàpp nit ki bu amee soxla ba mu ñor ko, dafa war a woo nit ki directement ne ko ah, man la diw ak diw, nangam ak nangam la wala nangam. Mais léegi da ngay jékki rek jot benn audio: salaamaaleykum, man la sëñ daara diw, damaa gis seen numéro ci Facebook bi, dama bëgg ngeen dimbali ma sama daara. Pare ci. Kooku dama naan kii mbir mi des na koo ñor, ndax am numéro boo xasee ba am war ngaa mën a woo borom ne ko ah, man la diw, mu am laaj yu ma la laaj nga tontu ko, mais am yoo xam ne du waxu WhatsApp. Kon il faut nit ki day woote, même Xadija moom sax pour mu jël demande da nga koy woo téléphone, mais boo ko envoyé audio wala yu mel noonu du la ci tontu. Ñaari bet mooy am na heure yoo xam ne ci lay jël ak heure yu du jël, ndax it jigéen la te am na, xam nga jigéen góor borom kër, am na heure yoo xam ne mënu du ko jël ay appel ak yooyu. Kon képp koo xam ne soxla na demande, moom ngay woo. Xëy na bu ko waxtu wi laajee mën nañoo joxe numéro après, mais ñaareel ba mooy demande bi pour ñu mën ko jël day nekk loo xam ne soxlay daara ji lay doon, mais pas mu nekk soxlay sëñ daara bi kese. Ndax fépp bépp demande boo xam ne dañ koy jël day nekk loo xam ne intérêt général lay doon, mooy comme lu mel ne ab douche nga xam daara yëpp koy jëriñoo, wala mbaar nga xam daara yëpp koy jëriñoo, mais intérêt boo xam ne intérêt sëñ daara bi kese la. Comme tabaski ñëw léeg-léeg si wet benn sëñ daara envoyé la amuguma xar wala yu mel noonu, yooyu moom nekkut suñu jubluwaay. Ñaareel ba, ñetteel ba it mooy day li tax ñuy mën a jël demande bi mooy day nekk demande boo xam ne du luy sax, du loo xam ne chaque jour nga soxla ko, même bu ñu ko fajoon tey suba da nga koy soxlawaat, comme ab dépasse wala lu mel ne facture courant wala facture ndox wala yu mel noonu, duñ ko gàddul benn sëñ daara. Waaw, yooyu it ku ñu ko jox demande, xëy na léeg-léeg ñu am cas urgence, comme semaine bi passée rek am nañ benn cas urgence. Xëy na loolu sax personnel leen, ndax am na collecte yoo xam ne man maa koy def sama jëm bopp, mais du loo xam ne association bi ko def, ndax léeg-léeg ma toog ba ci yàgg benn sëñ daara envoyé ma facture boo xam ne dañ ko war a couper suba, mu am ay arrières yu mu war a fay, xam nga loolu daf koy bett wala yu mel noonu. Barki démb rek am na benn daara Dakar boobu ma envoyé benn 95 000 facture ay arrières yu ma am. Bi ma ko estaté ci ngoon gi avant may tëdd mat na ba ma envoyé ko ko, ma benn bi sax maa ko fay direct. Benn facture bi nga xam ne ndax dama dugg, dama ko laaj numéro référence bi, mu jox ma ko, ma dugg gis ne benn facture bi moom mën nañ ko fay ci Wave, ma fay ko. Mu des benn facture boo xam ne ay 19 000 et quelque la, ma envoyé ko xaalis bi pour mu dem fay ko, ndax am na arrière yoo xam ne il faut nga dem ba ci agence bi nga fay ko. Kon yu mel noonu ay urgence lay doon, mais nag du loo xam ne toujours ñu koy gàddul sëñ daara, sëñ daara bu am facture courant rek jox ñu ko wala yu mel noonu. Kon daal ci tënk mën nañ ne yooyu la, muy loo xam ne daara ji bu ko amee dañuy gis ne lii buñ ko ko defalee tey mën na toog 20 ans du ko soxlawaat, comme ab douche. Xam nga daa douche moom daara bu xasee ba am xëy na mën na toog 10 ans yoo xam ne du soxlawaat douche, xanaa daat donga gën a bari wala yu mel noonu. Loolu daal mooy kii bi.
Macha Allah. Bu ko defee ndax Al Ihsan, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi féetewoo Ndar di liggéeyee Ndar, liggéey ba daa tënk foofu noonu rek Ndar, wala niñ ko gisee ci reportage yi noonu la demee fépp ci Sénégal, fu ngeen war a taxaw rek dañ koy taxaw, ak bu ngeen di taxaw daara ndax da ngeen fay dem lu jiitu wala dañ leen di wax rek ngeen gëm ñëw jàppale ko?
Liggéey bi tënkuwul Ndar kese. Liggéey bi Al Ihsan li nusrat ahlil Quran mën nañ ne pour le moment ni Sénégal la tënku. Mën na suñu objectif sax weesu na foofu, mën na dem ba génn réew mi comme ni ko yeneen association yi defee, comme ni naar yi demee bay dimbale ñëw di ñu dimbale. Mën nañu dem ba bu dimbalewut naar yi it ñu dimbale sous-région bi, dem Mauritanie ay daara wala mel noonu. Loolu mooy bu ñu demee ba àgg fañ bëgg a àgg. Comme ni ngeen gisee ci reportage bi nag, fépp fenn fu ne dañ fay def participation. Du Touba kese, du Ndar kese. Xëy na nag ñaar yooyu la gën a siiw, suñu participation foofu la gën a bari, ndax demande yi foofu la ëpp lu muy jóge. Li tax mooy xëy na benn, man Touba laa dëkk, ñu bari xam nañ ma fi. Ñaareel bi mooy Ndar laay liggéey, ñu bari xam nañ ma fa. Loolu ñaar yooyu nag xëy na moo tax kuréel gi gën a siiwee foofu. Waaye teewut waa Dakar am na ñu koy yëg, comme ni ma la wax ko mbërki démb sëñ daara bi ñu doon collecté kiyam boobu noonu, facture bi kooku Dakar la nekk. Am na ay daara Përi Ndiaye, am na daara Louga, am na daara yoo xam ne ñi ngi ci sous-région bi, comme daara Musi, comme ni ngeen fa demoon. Yooyu yëpp teewut dañ fay dem. Ñun daal Sénégal fu fi nit wootee nekk ci ay problème wala soxla luñ ko defal, ñu jàngat ko ba xam ne lii war nañ ko mën a def. Bu ñu fa waree dem nag, bu fekkee fu ñu mën a dem la dañ fay dem. Bu ñu mënta dem mais am nañ fa représentant wala am nañ ku ñu mën a demal, dañuy yebal kooku mu dem xool li kii di wax, est-ce que noonu la ak lan moo ko war a faj, comme niñ defoon daara Sëñ Maamoor bu yàggul, dem xool ko ba xam ba gis problème bi, Évaluer ko, xool ñan lan moo ko war a faj, est-ce que lu ñu war a participer wala du lu ñu war a participer. Yooyu yëpp dañ ko, bu fekkee ne mënuñoo dem nag, comme nekk na foo xam ne sori na sori goo xam ne mënuñu fa dem, dañuy doyloo sëñ daara bi ak ay image yoo xam ne daf ñu koy won. Bu ñu wonee image nag tey, même bu ñu fa doon liggéey dara, lépp loo xam ne wàcc na, muy bu ñu fa indee suuf, bu ñu fa indee xeer, bu ñu fa indee dara, daf koy photo wala mu filmer ko, won ñu ko nañu ah, affaire bi kat ñëw na, mi ngi nii. Liggéey bi fu mu toll daf ñu koy photo won ñu ko, bu ko defee ñu di ko topp ba mu jeex. Boobaa dañuy basé wu rek ci photo yi, mais duñ fa mën a dem.
Al Ihsan yan réalisation la jot a defagun? Maanaam ni ngeen waxee, ñaata daara ngeen dem defagun fa, def fa ay aide ak yu mel noonu?
Waa, pour le moment nii de, mën nañ ne ñi ngi toll ci 30 daara yoo xam ne defagun nañ fa ay ndimbal. Tolloowuñ nag, ndimbal yi tolloowuñ, kenn ku ne ak sa problème fi mu toll. Waaye daal bu ñu ko tënkee ci ñu jot a xam, mat na 30 daara ci réalisation, ci ay réalisation. Bu dee ci xaalis, bu ñu ko doon tënk, mën nañ ne ay 20 millions jàpp 22 millions lay toll ci li nga xam ne jot nañ ko def ci diggante, mën nañ ne bi mu sosoo ak léegi, wala 2000 ak léegi moom ay 18 millions la toll. Mais lu ko jiitu, mais kam dañ doon dimbale benn daara boo xam ne ci la, te mënuñ ko génne ci Al Ihsan, ndax moo sos Al Ihsan. Kon loolu lañ fa doon def, buñ ko ci ajouté daal, day nekk ay presque ay 22 millions yoo xam ne defaguñ nañ ko ci. Waaw, 2017 ak léegi, 22 millions yoo xam ne mën nañ ne defaguñ nañ ko ci daara yooyu. Ci comme niñ koy defee léeg-léeg ñu organiser collecte. Bu ñu organiser collecte nag, mooy dañ naan am nañ fi 10 demandes yoo xam ne sëñ daara yi lii lañ bëgg ñu defal leen ko. Ñu jàngat loolu daal ne ah, 10 yi kat, 5 yi ñooy farata, mais yii moom du farata, mën na benn, mën na muñ wala mën nañoo bàyyi ba beneen. Bu ko defee ñu jël 5 yooyu dem def tournée wër foofu, xool 5 daara yëpp. Xëy na sax bu ñu wëree ñu xoolaat ne gis benn boo xam ne sax du farata far, ndax dañ la ni ko sëñ bi waxee woon di demul noonu. Boobaa dañuy seppiwaat boobu dese kaat yi, évaluer ko ne ah, kaat yi kat seen problème 10 millions moo koy réglé wala 5 millions moo koy réglé, ñu lancé collecte 5 millions, ndax ñun liñ soxla rek la ñuy lancé. Léeg-léeg nag ñu lancé mu ëpp, loolu mooy waral kees gi di am xaalis léeg-léeg, ndax mën nañoo lancé nekk 5 millions lañ soxla, Yàlla dogal nit ñi di dugal ba 6 millions. Boobaa day am 1 million boo xam ne dañ koy réserver pour yenn urgence yi, ndax am nañu ay urgence yoo xam ne yu ci bari dañ koy faj ci li des ci kees gi nii. Comme daara Sëñ Mamour boobu ñu war a defal collecte, fu mu ne nii commencé nañu liggéey ba te defaguñ collecte bi, ndax yóbbu nañ fa suuf, yóbbu nañ fa ciment ak yooyu. Tey rek ñu ngi envoyé vidéo ne ñi ngi mool, moolkat yi commencé nañoo mool, te commencé guñ collecte bi mooy dañu bëgg a jiitu, dañu bëgg a jiitu nit ñi, ndax mois prochain nañu war a def collecte bi. Loolu moo tax ba ci wàllu réalisation daal, xëy na foofu lañ tollagoon, mooy ci ay mbaar. Xëy na defar nañ lu toll ci ñeenti mbaar yoo xam ne ay daar yoo xam ne defar nañ leen mbaar. Am na daar yoo xam ne dañoo amutoon ndox, ndox mi da leen sori woon trop, xale yi daan rooti, ñu xëccal leen ndox. Am daar yoo xam ne dañoo amoon problème mu am na robinet mais problème mu denc ndox, ndax bëccëg gi duñu am ndox, ñu wutal leen ay réservoir ñuy am ndox bëccëg. Daar yoo xam ne ay douche lañ soxla woon, ñii dañoo amul douche, ñii seen douche dafa xatoon, ñu yokkal leen ay douche. Daar yoo xam ne collecteur dañoo nekkoon ci àll rek, dara waru leen, ñu defal leen collecteur ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax dëgg Yàlla liggéey bi daal yaatu na ci. Xëy na boo ci image yi nga koy mën a xamee dëgg-dëgg, mais toog di ko expliquer moom, ndax li ci ëpp ñun bu ñu ko defee dañuy jàll dem ci leneen, moo tax duñu mën a di ko tënk carrément ci suñu bopp.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mouhamadul Mansour. Mel na ni waxtaan wi leer na, te loolu moo nekkoon tomb yi nga xam ne mu ëpp solo ci liggéeyu Al Ihsan. Xanaa bu fekkee am na leen loo xam ne bëgg nga ko cee dolli te laajuñ la ko rek, incha Allah.
Waa, di leeralaat rek ci mbokk yi nga xamee ne ñi ngi topp Al Ihsan te di ko safoo, ak ñi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu am yéene dugg ci liggéey bi, di leen wax ne ñi ngi ci yoonu def ko association. Ñi ngi ci yoonu it am ay numéro yoo xam ne spécial ay numéro Al Ihsan la, ndax it suñ numéro bi ñu yor ñu ci ëpp ci la participation yi di jaar, te léeg-léeg day lëj, ndekam ñun ay commerçant lañ. Léeg-léeg yenn clients yi dañuy fay bor, léeg-léeg yenn clients yi jënd dara fay la Wave wala yu mel noonu. Bu tombee ak ngay def collecte, ñi ñu dugal doo ko mën a contrôler, ndax léeg-léeg nit da lay envoyé sax 20 000, nga jàpp ne ci Al Ihsan la jëm, ba nga bind ko, mu woo la ne la 20 000 ya ma yore loon ab bor bu ma la fay la, nga génn waat ko fee, dugalaat ko fee. Xam nga loolu day xaw la jël liggéey bi. Moo tax il faut ñu am benn numéro boo xam ne numéro bu yomb lay doon, boo xam ne ñëpp dañ ci ku soxla, ku war a def ci Al Ihsan rek foofu nga koy def. Nga xam ne lépp lu nekk ci numéro boobu rek dañ naan Al Ihsan la jëm, du jar ñuy calcul lii moo jëm fii, lii moo jëm fee, lii moo jëm fee. Ñi ngi ci yoon wut ay kayit yoo xam ne day tënku ba ñu mën a jot yeneen ndimbal, ndax am na ay ndimbal yoo xam ne pour nga jot ko il faut nga am kayit, surtout loo xam ne day jógee bitim réew. Surtout am na association yi nekk bitim réew yoo xam ne dañ lay bëgg a dimbale, mais day laaj nga am ay kayit ak ay signature rek ay yoo xam ne il faut mu xaw a il faut mu àdduna daal. Ñu bari dañ ko bëgg a bàyyi nii nag muy continuer di dox nii, waaye bu continuer di dox nii it xëy na mën naa bañ a yaatu genn yaatu gi. Tey état mënoon na dem ba am lu mu war a def ci daara, gis ne Al Ihsan ñi ngi yëngu ci daara te xam nañ problème yi daara, xam nañ fi daara yu bari, ah, mu woo Al Ihsan liggéey ci ak ñoom. Loolu yëpp day fekk ñu am ay kayit yoo xam ne kayit yu légal lay doon. Ñi ngi ciy dox ak di waxtaan ay nit yoo xam ne am nañ ci expérience pour ñu teg ñu ci yoon, wax ñu nan la ñuy def ba am loolu ak nan lañ mën a def ba kuréel gi daal mën a gën a tënku. Di sant mboolem ñi nga xamee nag ñi ngi ciy jàppale, surtout ñi nga xamee ne ñoo nekk ci bureau bi, ku mel ne Khadija, ku mel ne Abdou Aziz Ale, Moustapha ak xale yi ci ginnaaw yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax du man dong. Ñu bari dañu jàpp ne Al Ihsan man kese la, ndax man rek lañ xam, waaye du man dong. Maa ci gën a néew, mën naa ne xëy na maa ci ëpp ak ay activité, mais mën naa ne maa ci gën a néew lu may def, ndax xalaat yeeg yu ci bari ci ñooñu lay jóge. Kon ñooñu ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne daal képp ku ci bëgg a bokk daal, wax dëgg Yàlla, ubbil nañ la suñuy buntu pour nga ànd ak ñun liggéey bi. Waaye bureau bi moom dañuy wax ne ku ci pour nga bokk ci moom, il faut waa bureau bi ñooy toog ba waxtaane ko ba xam ne ah, yow mii kat gis nañ sa bëgg daara, xam nañ yow mii ku ñu mën a jëmale kanam nga, ñu doog la cee mën a dugal. Waaye bu dee wàllu participation moom, wax dëgg Yàlla, amuluñ ko limite. Képp koo xam ne am nga looy joxe, moo xam looy sarxe la, moo xam ba ci azaka sax bu la neexee, boo ñu ko joxee ñun danañ la ko defal ci Alquranul Karim. Te it sëñ daara it, li may waxee toujours rek, ñu yeyoo azaka lañ ci côté yëpp, ci comme ñi ngi ci aaya bi rek, ñu yeyoo asaka lañ. Kon daal ci gàttal, maa ngi sant mbooleem ñi nga xamee ne ñi ngi ànd ak ñun di ñu dimbale, di ñu, ndax léeg-léeg dañu may woo di ma sant ak di ma envoyé ay message di ma sant, jërëjëf, liggéey bi rafet na, te fekk man maa leen war a sant. Ndax dama leen wax rek, comme ñun ay dongo daara la ñu doon yelwaan, xam nañ nit ki bu tax bu laajee joxuñ ko, du laajaat. Da ngay gis dongo daara sax day yalwaan, day dugg kër gi génn, tëb benn kër wala ñaari kër, duggaat beneen kër, mooy kër yi dugg na fa ñaari yoon saraxuñ ko, day mujj xam ne ah, ñii ko duñ sarxe. Kon ñun bu fekkee ne toujours ñi ngi def collecte rek, mooy ñi ñuy jox ñoom ñoo ñu may doole, ñooñu dooleel. Mais bu ñu defoon collecte ne dañoo soxla 100 000, amuñ 100 000, ñu defaat collecte soxla 100 000, amuñ 100 000, duñu am fitu di defaat troisième collecte. Mais bu ñu def collecte ay millions, soxla ne soxla nañ 3 millions, am confiance ci ñi ñuy jox ak xam seen yéene ci Alquranul Karim, xëy na moo tax. Waaye ñu ngi leen ciy sant bu baax, di gërëm, di leen gërëm yéen waa Rafah TV ci coono yi ngeen def yéen it. Wax dëgg Yàlla, ñëw Ndar métti na trop, ñëw Touba, dem Daaru Musi, coono yi métti na trop, waaye lépp ànd liggéeyal Alquranul Karim la. Comme chaîne bi seenu diine la, ñi ngi ñaan suñu Borom yóbbu ko fu kawe seen njortu, ba fi chaîne yu mag yëpp àgg mu àgg fa. Suñu Borom guddal seeni fan. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Mouhamadul Mansour, ñu am mbégte lool doon séq ak yow waxtaan yi nga xamee ne moo aju ci mbooloo mi di Al Ihsan li nusrati ahlil Quran, te lépp di jaamu Yàlla, lépp di liggéeyal suñu Borom. Liggéeyal suñu Borom baax na lool, waaye liggéeyal ko ci jaamam ñi, rawat na ci jaamam ñi nga xam ne ñoom la gën a jagoo. Ahlul Quran hum ahlullahi wa xaasatuhu, muy ñoo ñi nga xam ne ñoo jagoo, ñooy njaboot ak suñu Borom tabaraka wa taala. Am nañ ci mbégte bu baax baax, di leen sant yeneen effort yi nga xamee ne yéen a ngi koy def. Dëgg la naam, yéen a ngi wax ne defu leen ci dara, waaye dara ngeen ci, ndax xalaat bi ci yéen la bàyyi ko. Yéen a ngi jël seen alal di ci def, di ci def seen temps, ñi ngeen ko àndalaat it ngeen fekk ñu fekkaat leen ci. Kon loolu ay jéego yu rëy rëy yu am solo la. Yàlla na suñu Borom nangu ko te ful ko te defal leen ko ci seeni jëfi téere yu am yu baax yi, bu ëllëg mu mën leen a jariñ ak képp koo xam ne mi ngi seen ginnaaw. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon topp ak di bàyyi xel Rafah TV. Di sant bu baax ñi nekkoon ci caméra bi, sëñ Baye Sëriñ, ni ko noonu soxna Naar Mbodj DG assisté woon ko. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen jataay ci geneen gan fii ci Rafah TV. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.